Dal leen ak jàmm, ami site internet suñu live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doore communiqué bi nga xamante ne rek daal dinañ koy fësal, di xamle nag radiation bi nga xamante ne defoon nañ ko jiital réew kii di Ousmane Sonko, moom mi nga xamante ne nag moom mooy président opposition bi nag. Ginnaaw bu ñu ko radié rek ngir mu bañ a bokk nag ci élection présidentielle ñu dudmal, ki nga xamante ne nag moom mooy tribunal grande instance bu Ndakaaru, ginnaaw saisie bi nga xamante ne rek defoon na ko, dañoo sàkkoon rek ñu daal di koy dugalaat mu bokk ci élection présidentielle ñu dëdmal. Moom nag mi ngi waxoon mbir mi nu mel niki 12 ci weeru octobre 2023, ginnaaw rek bu mu sàkkoon nag ñu dugal ko ci mbir mu nu mel. Waaye nag jamono ji ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy direction générale des élections nag ña ngay commencé di def lu leen neex, ndax lànk nañ rek bañ a joxe boobu les fichier électoral. Mu mel ne rek kii di Ousmane Sonko nag dañ koy xeeñ bu baax ak yelleefam. Ba tey rek communiqué bi nga xamante ne nag direction générale des élections la dinañ koy def nag, ginnaaw bu ñu gisee ne dañoo amoon ay dispositions yoo xamante ne rek yu légal la, yoo xamante ne nag yuñ ko teg fu leer la. Mbir mu nu mel nag, ki nga xamante ne nag moom mooy kii di Ngouda Mboup, nekk ab juriste nag, lam ci daal di xamle mooy bu nekkee ci wàllum administratif, effet bi nga xamante ne rek def nañ ko pour suspendre kii di Ousmane Sonko jamono ji nag, mbir mu nu mel dafay war ne rek jaaruñ benn yoon ci texte yi, waaye da respecté wuñu benn yoon lépp loo xamante ne rek suñuy texte bind nañ ko jaarale ko nag ci loi. Mu mel ni rek kii di Papa Ngouda Mboup ma ngay ŋàññi bu baax communiqué bi nga xamante ne rek ñii daal di nañ koy fësal, ndaxte gis nañ ne rek lépp violation loi dong nag lañ ci def, ndax boobulee communiqué daal fësal nañ ko waaye teguñu ko fenn, di kàddu kii di Ngouda Mboup. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teew.